Abonné leen ci Senebuzz Africa. Soo leen abonné wu ci Senebuzz Africa, gisuma leen maaw.
Dama ne dégg naa la bu baax a baax. Yow man maa la gën a xam li ci corona liñ ciy wax. Waaw, jàngoro ji moo tax ba yuuxu, dégg nga maam, jib na fuñ ko foogewul. Jàngoro ji laa ne amul maas, ame ka it du ab xaas te du daagu waale. Kon nag bu leen toogaale, su fekkee da ngeen am leen lu ngeen di yëg ci seen yaram, da ngeen di woote balaa mu leen di écraser. Mbas mi dafa féroce, xàmmewul baadoolo ak boos, président ak ministre bi, ñëpp ñu ngi bokkaw di yuuxoo, kenn si ñoom talatu la noos. Député ba ci maire, ñëpp ñu ngi kay guerre. Ndaw ñi tiit nañ, njaboot gi jaaxle ba naan li fan lañu koy waxe. Waa kër docteur ak gëstukat yëpp noo ngi dëkk di jéem, waaye dafa te tiit yóbbu suñuy fit. Waa lii lan la ni bu leen exposé suñu life, suñu bopp yaa ngi toj, ngeen di ñu xoj. Jàngoro ji li koy faj ju yéen a ne woon yéen a bëgg-bëggee dañ koy aj. Ñu ne leen waaw d'accord nen, jarul sax di laaj, ndaxte ku dégg li waa kër docteur di daj xam ne xel na jàngoro ji doonul lu fi xaj. Dama ne gis nga gura kenn du ko macc, des ko yey. Ay waay corona, corona daal yaa pànk. Yow demal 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 nga lànk, ñu mujj leen di ko nag dëkkal. Maanaam kon corona rëkkal yaa aye, ku aye daal war sa moome. Yéen xanaa da ngeen a soxla ay moor. Yéen mbas mi dafa foor, dafay dóor di lor, gaaw ci moor. Dama ne ñun baa doolo yi nag nañu moytu, nañu moytu kat. Loo gis lu nekk nag am na lu ko waral. Waral waral ga ñu warloo woon ka war ta war ba mu war, war ga moo tar si moom, daal di ko andi ab mar, mu daal di ko mujj war, mujj koo waar. Mu xam ne ndekete yoo bàkkaar du jural boroom lu dul mbugal gu tar biir bàmmeel. Jëfandikoo leen seeni xel balaa ñu leen di bàcc yetu kel. Te ngeen moytu dibiteri yi, te dem te gaaw te tëri, fas jom te jéem a takki soxna. Xam ne li ci gel nekkul ci soxna. Dégg nga maam, yow nag kilifa gi laay waxal. Bu fekkente ne nag mënoo ma wax kàddu yu mat sëkk, bul ma yabal sa benn jëwriñ muy ñëw di mottali say kàddu. Man ngëm lii laa wax ba dégg la nen. À bon entendeur, ngëm rek a wóor, ndax xam nga ko.
Abonné leen ci Senebuzz Africa. Soo leen abonné wu ci Senebuzz Africa, gisuma leen maaw.